Bay naa fatax naa fat na ko saar yaate saar na ko isaa jaa jaale ko xul huwa ñaanal ko tabaree daa tabaxal na ko waylun di ko way sinina seen na ko alam tara taral na ko xadd sàmmi xadam xaddal ko néeba bismi na ko bis ba laahi dam dalal ko lal ba isaa waqaxati wax na ko fa béy ni ko yow maami ndabet ndabet na ko baqarati baqal na ko gura ga isaa sulusulat dem seli ko wala layal ko soq ba laaka ñëw di ko laak satraka taral ko bu ngoti waaqal di ko tibal matériel di ko taral. Loolu nekkul ci benn kamil. Tey boo tiimal sab kamil nii sa bët bi du ca tege. Moo tax bër naa du ma nafar du ma def dara. Boo déggee suba la daara jëy weddi saw fit dem na Ndakaaru bu yàgg. Moo tax ku seen bàyyi sëriñ gi tur wa doo ci ñemee jaar bu ñëwee nga dee. Boo ko séenee ba ko wax sa morom jële. Boo nee nii sab sikkim kee defar ab jikkoom yokku baatam. Xam nga ni moom bàyyi sëriñ gi du ko dégg. Te kee lu ngeen sore sore bu séenee nga ni nii xam na li ko wax. Nga tollu bàyyi siin nii bu laalee sab nopp day mel ni ak lanca. Te bu nee nii na bàyyi sana tisbaar. Nga tare gag la sumi sa mbubb sagal xogandikul tepp waññal bàyyi sëriñ benn. Waaw, moo tax alxuraan nekkul ci biti ngaan jaay ma lii sol ma lii, da nga koy sàkk doo koo mën a am. Bàyyi daan wax Cerno ah bala ñuy nox nox ni war war. Moo tax sa baay bu la dóoree xamal ne xaje ak soxor taxul bàyyi dóor la, am na loola bàyyi bëggal boo lëgee da nga koo xamul rek. Maa la waatal loolu. Léegi nag ginnaaw ku màgg te sa baay lii rek a ma neex a fii dox, lii xew di xew rek. Wala Njaay dañuy bërgël ma yeewutu fas. Aw fas moom balaa matu fas da nga yeew ca gétt ba nii. Sam ngooñ sa pep sëri paaf dara bu mu manqué. Boo takkee yënga salaaf cox cox façon daa di maamu. Waaye yiwi naa bërgël ca mbooy ga soxla wëri ba gis tak alimul la cooñ ca baraka. Kaay puus ma kaay may ma loxo taxul sart ma dem fa nga bëgg mu dem fa. Maa la waatal lii. Waaw, barke borom daaru. Waaw. Muhammadu.